Dale na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Song yi ci kaw Ousmane Sonko jamono ji ma ngi mel tulleeg màlle, sorewut ak mbàccum gerte. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien nee na ginnaaw sortie bi nga xam ne njiitul Pastef def na ko, ñu bari ci biir Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi koy songo. Journal bi nee na Abdoulaye Sow ministre ak Farba Senghor jano nañu ak taskatu xabaar yi, waaye nag lu ñu waxul Ousmane Sonko dañu ko fàtte, rawatina ci lu jëm ci mbiri Adji Sarr. Abdoulaye Sow nee na am na loo xam ne xel mënu ko nangoo, ndax Sitor Ndour mi nga xam ne moom la ñu tuumaal lu jëm ci wàllum viol, jël ko dugal ko ci kasu bi. Jamono jooje ñoo ngi bàyyi Ousmane Sonko mu nekk ci mbedd mi di dem librement, ba pare di song li nga xam ne mooy institution yi, rawatina muy song armée te kenn waxu ko dara. Loolee normalu la. Farba Ngom jël kàddu gi, nee na nag Ousmane Sonko ma ngi wax ne candidat la 2024 te xamul nag wàllum yoon lan la ñuy jël ni dogal ci lu jëm ci mbiri Adji Sarr. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien nee na dossier Adji Sarr ndax du nekk mbir moo xam ne dina gàllankoor Ousmane Sonko. Yéen kaay gi de la sa nee na en tout cas li am ba des sall mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko ba léegi njaw ma ngi wéy di desu xamee ne ndax am na plainte bu ñu def Ousmane Sonko ca diwaanu Bruxelles. Yéen kaay gi de la Tribune ñu xëy fekk fa Mamadou Kani Beye, Taxawu Sénégal, Yewwi Askan Wi, nee na Pape Djibril Fall Macky Sall lay liggéeyal ci influence Youssou Ndour. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien nee na Macky Sall jamono ji lan lay waajal? En tout cas ma ngi takku ba dëgër, ma ngi woo ay ñoñam, ma ngi waxtaan ak ñoom, ma ngi leen di jaajji jëm 2024. Rewmi Quotidien moo ni gisee. Yéen kaay gi di Les Échos nee na Macky Sall dajee na ak député yi nga xam ne ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Mboolem député yi nga xam ne ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar nee nañu Macky Sall yaa yor sa cëgul guya, nu la neex doxalee ko ci lu jëm ci wàllum poste yi nga xam ne moo am ci Assemblée nationale. Yéen kaay gi di Walf Fadjri nee na Aminata Touré bopp bi moo tëjoo, ndax xamul dañu koy jiital ci Assemblée nationale wala dañu koy def premier ministre. Njiitu réew mi di président Macky Sall ci ndaje mi nga xam ne doon na ko amal ak député yi nee na dootul nangooti maanaam ministre yi ak directeurs généraux yi di yàccaaral. Yéen kaay gi di L'As nee na fan yi nga xam ne moom la ñu génn, déggoon ngeen waa coalition Yewwi Askan Wi ne ñoom dañuy taxawal ay groupe parlementaire yu bari, waaye nag bu ko waa Benno Bokk Yaakaar defee maanaam bu mu leen bett ci la ñu jëm. Yéen kaay gi di La Mandat nee na Toussaint Manga bàyyi na PDS. Yéen kaay gi di Source A nee na délégation député PDS ñoo demoon ca Touba Seydi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, wax nañu ak moom ci lu jëm ci mbiri Karim Wade. Nee nañu ko Karim Wade candidat la ci élection présidentielle 2024, waaye tamit Serigne Mountakha jaajëfal na bu baax a baax maître Abdoulaye Wade, daan na koy sant gërëm ko. Nee na Abdoulaye Wade lu ne def na ko ci yoonu Murit te Murit dëgg la, te loole maanaam du lu ñuy fàtte. Ba tey ci biir journal bi de la Tribune nee na ñi nga xam ne ñooy PDS démb ci Touba fàttali nañ Serigne Mountakha protocole Masalikul Jinaan bi li Macky Sall waxu na ci dellusiwaatu Karim Wade sans condition. Yéen kaay gi di Vox Populi nee na amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall loolee njombe la ci réew mi, loolee lu garaaw la, rawatina ci ëllëgu réew mi. Li gën a yomb mooy ñu modifier code électoral bi, suñu ko defee Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall dinañu mën a bokk ci élection yi. Même sax Ousmane Sonko bu ñu ko condamné lu jëm ci mbiri Adji Sarr moom tim bi boobaa dana mën a bokk, waaye nag amnistie na loolee giraawali la. Yéen kaay gi de Libération nee na jamono ji njaw ma ngi wéy di desu xamit ci Expresso, ndax direction générale ba ginnaaw fan yi ñu génn bi ñu licencié liggéeykat yu bare bare bare, ñu ne déeta waaye am ñu doon takk ay sagar yu xonq di wane seen naqara, lu toll ci 50 nit yu takkoon ay sagar yu xonq ñoom tim licencié nañ leen, dàq nañu leen. Yéen kaay gi de Évidence nee na Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre mi nga xam ne mooy porte-parole khalife général des mourides, jiite comité d'organisation màggalu Touba gi, démb janoon ak taskatu xabaar yi, wax na ci Touba gi nga xam ne foo xool sa bët ci am ndox nga koy gis, maanaam dëkk baa ngi fees dell comme ndox. Serigne Bass Abdou Khadre nee na nag loolee lijjanti ko lu war la. Wax na tamit ci commerçant yi nga xam ne ñoo doon ës ëslu fan yi nga xam ne moom la ñu génn di yokku njëg yi. Wax na ci chantier yi nga xam ne xalifa bi def na ko ci Touba, waaye tamit wax na ci màggal gi ak ñi nga xam ne ñooy màggal si dugg ci jumaa ji, maanaam di sinap ak di photo au lieu que ñu def la nga xam ne moo leen fi indi. Yéen kaay gi di Les Échos nee na Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre nee na su waree nag jaajëfal nguur gi dina leen jaajëfal, waaye nag su waree dal ci seen kaw dina dal seen kaw, bu leen waree jubbanti tamit loolee maanaam dina ko def, xaarul ko ko ci ŋàññi, xaarul ko ko ci neexal. Yéen kaay gi di Alerte nee na est-ce que xam ngeen ne ba léegi bëri nay kër yoo xam ne ñoo ngi ci biir ndox mi. Yéen kaay gi de La Tribune xëy di ko dëggal, nee na ca Kër Massar, ca Rufisque, si Kambaaw, jamono ji askan wa nga xam ne ñoo fay yeewoo ay jafe-jafe yu métte métti la ñuy dund. Am na kenn koo xam ne mbënn mi tax na mu ñàkk bakkanam ca diwaanu Saint-Louis, waaye nag askan wi yeewoo Touba, quartier Ndamato, Madiana, Daaru Marnana, askan woo fa nekk jamono ji ñoom tim soxna nañ ba maara di tale, maanaam seen quartier yi moo fees dell kum ndox, te nag màggalu Touba gi léegi tey mu accès. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy génn ñu réewum Sénégal yóbbu ñu ca réewum Guinée Bissau, nee na am na ñaari gaalu Sénégal yoo xam ne dañu koo jàpp ci biir ndox mi. Yéen kaay gi di La Soleil nee na Ismaïla Sarr jóge na Watford dem na Aston Villa. Stade yéen kaay ak Record xëy di ko dëggal. Yéen kaay gi di Les Échos nee na CNG def nañu assemblée générale. Sunu lamb xëy dañu xibaar nan ñu 2021 ba 2022 ñi nga xam ne ñooy waa CNG nee nañu encaissé nañ lu toll ci 170 millions, waaye tamit nee nañu financé nañ lu toll ci 157 millions, nee nañu 12 millions Moo des ci kees gi.